Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah. Mag dem daal jàlli bàkk war na mbaam. Dimanche le combat bi nga xamante ni àdduna yëpp ñu ngi ciy xaar sëñ Xaadim borom réew mi. Appel yi mi ngi ñëw, mais mënaguñ koo jël ndax dañuy dugg ci combat bi. Lii dafay wane ni def lu baax, def lu jub képp moom moo am solo. Témoignage yi fi jaar ñëpp yéen a ngi koy dégg ak waa diaspora bi. Sëñ Xaadim, dimanche ñëw na. Mor Kankang Prince, fils de Mbaye Gueye, fils de BM, def nañ ci sortie man ak yow ci Jàmbaarloo TV, àdduna yëpp di ko challenge. Waa kër Mor Kankang yi di ma woo, waa kër Prince yi di ma woo. Nit ñi nag am nañ njàqle ak jaaxle ndax dinañ Ndiaga Star sëñ Xaadim dongo moo tey ci combat Prince ak Mor Kankang. Sëñ Xaadim, combat baa ngi noonu.
Waaw, sant Yàlla nañ ñu may tuuti ñu décortiquer combat bi. Gars yi, arrêté leen appel yi nga xam ni yéen a ngi woote ba ci kanam tuuti.
Waaw. Bu ñu jeexal dinañ jël ay appel.
Incha Allah Ñu mën a defal sa téléphone mais libre.
Fa laa jëm, waaw, demal.
Waaw.
Silence.
Waaw, silencieux. Gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Kenn ku nekk nag na nga déglu sëñ Xaadim li muy wax ci combat bi. Waaye laata may pare.
La ilaha illallah.
Dagg leen, dugal leen TikTok, dugal leen Instagram, dugal leen fu la neex. Ngir Yàlla, bu ñu mënee ñu may ñu tuuti. Wala nga def.
Xaaral ma def téléphone bi silencieux.
Silence waay.
Xaaral ma def ko silencieux ndax fi mu ne su ma ko deful rek duñ mën a doxal. Xam nga appel yi nag moo bari, mais macha Allah si jeexantal bi dinañ jël quelques appels, concentré wu leen ci sëñ Xaadim borom bi.
Waaw, dañoo bëgg ñëpp dañ concentré wu ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni moom moo dafa ñu bëri dañ ci daw làqu. Ndax dem naa fi nga xamante ni jàkkaarloog Bour Gueweul keroog bañ jàkkaarloog Bour Gueweul, man ak moom toj naa fa combat. Ma ne woon dama koy direct Jàmbaarloo TV, ñëpp di ko dégg. Kon man du ma ragal. Mooy li ma leen di wax rek, man su ma namee ragal damay tekki li ma yor teg ko fële.
Ak combat bi ni mu tollee.
Ak combat bi jamono ji nu mu difficulté. Waaye man sëñ Xaadim borom réew mi, aw ma lu ma siy daw, aw ma lu ma siy ragal, aw ma lu ma siy tiit, te man du ma sëriñ buy dem faar. Pour mu leer lu ma leen wax nag, téye leen, dagg leen, dugal leen, denc leen. Waaye damay bëgg ngeen am ngor. Bu amee rek ngeen challenge ko.
Ñu challenge ko, mais xale yu bari ñu ngi taxaw bind seen VAR di xaar.
Waaw, lu bëri bu amee rek, lu am rek ngeen challenge. Bu baar amee VAR, bu ci amee sax challenge leen. Waaw.
Ragaloo loolu?
Déedéet.
Sëñ Xaadim, dayo combat bi, Prince def na open press.
Waaw.
Fële ca Pikine.
Waaw.
Stade Alassane Djigo.
Waaw.
Mor Kankang def na point de presse.
Waaw.
Bataille mystique bi.
Waaw.
Fan la toll?
Waaw, léegi damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Prince. Waaw, fa laa njëkkee.
La ilaha.
Parce que man bu may dugg damay dugg laqati Prince ba toj yax ba génne ko.
La ilaha illallah.
Waaye da ñëpp dañoo réer.
Xajal ma logo bi bu baax. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Ñëpp dañu ne tekk. Sénégal ñëpp ne tekk. Mara yëpp ne tekk. Serigne Khadim borom réew mi ne mooy toj combat bi. Nee naa leen du ma seen morom. Waaye damay ñëw tey ci Prince lu ngeen gis. Prince dafa ñëw ñuy dugg si. Avant moo dugg si dañ koo boot. Loolu tegtal la. Waaw. Waaye man bu ma doon man maa koy ñaanal man. Buntu stade lañ ko koy defee.
Arène nationale.
Waaw.
Au lieu de ci open press bi.
Ñu defee ko arène nationale.
La ilaha illallah.
Beneen bi dafa gis Prince taxaw ci benn gàllaaj goo xam ni daf koo wékkoo. Am na ci loo xam ni dafa am ku ko yor ci loxo ba. Waaye dama gis ne Prince dafa saraxe ay tàngal yoo xam ne ay couleur lañ. Ma gis Prince ci open press bi mu ñëw di saraxe ay banaana
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
ak ay pomme. Mais na ko gën a na gën a am fu mu féetee parce que loolu dafa teel.
Loolu dafa teel.
Waaw.
Foofu doon place am.
Déedéet.
Sëñ Xaadim looy wax ni.
Bu doon man la. Waaw, bu waa ñi ko Waaw, man laa wax, man.
digal bi ñoo ko tegtal. Bu doon yow.
Bu doon man.
Waaw, xaaral ku dégg séeréer.
Bu doon man. Du ko saraxe foofu.
La ilaha illallah.
Open press bi ba muy dugg si lañ war a toj ñetti mbuusu glace.
Ci bunt bi.
Ci bunt bi.
La ilaha illallah.
Bu doon man la dama naan ko la lalal ko juróom-ñaari poftan mu jéggi ko ak tànk gauche.
Allahu akbar.
Gars yi nañ xam làmb, làmb dafa am lu muy laaj.
Mais gis naa fay poftan de.
Non, poftan yi jéggi wu ko, dañ ko bot. Làmb dafa am tettal.
La ilaha.
Prince bu mu ñëwee tak gars yi buñ ko boot, xam nga nuñ ko waroon def?
Lan?
Dañoo waroon jukk mu jaar ci yàlla yi.
Allahu akbar Muhammad rasulullah.
Yàlla yi, yàlla yi.
Mu jaar ci yàlla.
Yàlla yi.
Maanaam nit taxaw.
Mu dugg si mu dugg si biir Yàlla yi jàll.
tànkam mu jaar ci yàlla.
Waa loolu pour lan la, sëñ Xaadim? Jaar ci ay yàlla.
Waaw. Beneen bi si topp, Prince na dal, dañ ko xabtal, na dal si combat bi, na teey. Lu leer laa la wax.
Dañ ko xabtal.
Dañ ko xabtal te Prince dañ ko dig ndam, waaye na def nanka, na teey, na dal.
Kon dañ koo dig ndam.
Waaw.
Comme fi mu ne nee nañ ko daal làmb ji mi ngi sa.
Mu ngi si loxoom, dañ ko ko wax, waaye na dal, teey, def nànk. Xam nga lu tax ma lay wax loolu? Làmb ji làmb njëkk a jël la.
Njëkk jël.
Fañ koy lijjantee ca penku juróom-ñaar ba te 5 heures lay doon, 17 heures.
Laa ilaaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, te sarax bi ma joxe muy biridel bi moom moom làmb ji.
Biridel bi.
Waaw.
Moom moom làmb ji.
Waaw. Xam nga lu tax ma leen moom moom làmb ji? Peut dafa ñëw muuroo perkal bu weex.
Dëgg la.
Mor Kankang jël perkal def ci dara ñu gàddu sol ko.
Weex tal.
Ndax tal.
Sol mbaxane bu weex.
Kon lu fi des?
Mais biridel baa ngi noonu de.
Sarax la. Lu des ci làmb ji jamono ji. Lu des ci làmb ji lépp li si des nii. Sarax la.
Kon sarax mooy dernier réglage yi.
Mooy des, dara desul lu sarax. Fii jamono ji ku tuur deret ñàkk nga, ku saraxe lu xonk ñàkk nga. Waaye li ci des mooy tettal. Waaw, lan mooy penku juróom-ñaar?
Mooy lan, sëñ Xaadim?
Nañ ko jëli.
Ku ko jël?
Xam.
Hey may.
Mor Kankang muy taxee alif lam mim saalikal kitaab jëmbi allahu rawaanu jullit bi mooy ñëw.
Moom Mor Kankang.
Waaw, ndax neexal na yéeféer ba. Presque combat bi mi ngi taxawee ci moom allahu rawaanu jullit bi mooy ñëw. Arène nationale contre bi mooy jóg. Borom jàllaabe bu weex bi. Yore kurus gi, yore kaamil bi.
Ci arène nationale.
Mooy jóg.
Diggante Perez Dimanche.
ak Mor Kankang. Mooy ñëw.
Allahu akbar. Mbokk internet yi de ñu ngi partagé rek, partagé leen, kontaan nan de.
Rawaan ba jamono jii may wax ak yow mu ngi tribune Géejawaay.
Tribune Guédiawaye.
Waaw, mu nga dëkk ak njabootam.
Souleymane, fuy tribune Guédiawaye?
Ku fa teg, ku fa teg cumukaay, ku fa teg cumukaay, xam sarax bi, xam tettal bi, kenn du la daal.
Sëñ Xaadim, ñëwaatal ci li nga ñëwoon mu rawaan bi.
Ma xanaa.
Rawaan bi.
Mu nga tribune Géejawaay. Fa Sa Thiès tegoon cumukaayam.
Fa Franc.
Fa Franc tegoon cumukaayam. Déggoo ma de.
Presque combat bee paase fa la tegoon cumukaay.
Mu nga fa nag.
Laa ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad.
Keroog, mais foofu est-ce que du Perez fa la jëm sax?
Xaw ma fu mu jëm de, ndax ñaanalu ma ko. Waaye rawaan baa nga tribune Géejawaay. Te ba fii di ba jant bi di dugg di xonq di dugg si lay fàq di ñëw.
Jëm fan?
Jëm tribune Géejawaay. Bu ko mënee téye, bu xamee sarax bi téye ko fa, kenn du ko téye am ndam.
Maanaam tribune Guédiawaye, ku fay teg sa cumukaay, boo xamee sarax bi pour téye rawaan bi, kenn du la teree am ndam.
Déedéet.
Souleymane, xam nga fuy tribune Guédiawaye?
Mu ngi waay mooy.
Mooy combat Perez bii passé, foofu la tegoon cumukaayam digganteem ak Modou Anta. Franc fa la tegoon cumukaayam digganteem ak Eumeu Sène. Sa Thiès fa la tegoon cumukaayam digganteem ak Zarko. Xaayam ku dégg séeréer.
Dama ne leen, waaye bu jant bi di xotteeku, Mor Kankang di jógee Bawol di génn këram, daa war a am génn ganaaru kokkali, mais du ma ko wax ban heure la koy génne. Ganaaru kokkali xusa ndong.
Xuusandoo.
Xusa ndong, maanaam ganaar goo xam ne lépp a weex, mais daa am fii xusa ndong.
Xam naa yi ngay wax. Moom Mor Kankang.
Waaw, Prince daa war a génnee kanaara.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Bu weex tal.
Allahu akbar.
Du ma leen wax nag ban heure moo koy génne parce que fayuñu ma.
Ku ko bëgg a xam sarax yeeg tegtali woo ko, loolu rek la.
Di ma leen wax dara parce que fayuñu ma. Prince nag fi mu muuroo perkal bi, du ma wax de, tettal la ci ñoom. Ñoo ko fay. Waaye man bu ma doon sañ, buy dem arène nationale lañ koy teg ci kawam. Buy dugg ci arène nationale.
Foofu lañ ko waroon
Fa lañ ko waroon a muur.
La ilaha.
Am ñeenti ñu ko séq, kii téye fii, kii téye fii, pare nekk ci digg bi. Bu doon man maa koy ñaanal, noonu laa koy def.
Mais sa benn vidéo waxoon nga Mor Kankang buy dugg ci arène nationale nañ fexe jël perkaal mu tegu mu ñu téye ko mu maanaam mu nekk
mu nekk ci ñeenti koñ yi.
Ñii téye bii côté, ñii téye quatre côté yëpp.
Quatre côté moom mu nekk ci digg bi Mor Kankang, waaw, moom muy ñëw.
Moom mu nekk ci Kon làmb ji xanaa njëkkante la ci
Te làmb ji li mu jëxat da cee bokk, ndax làmb ji fas yi dafa bëri.
La ilaha illallah. Fas.
Waaw.
Takk nit nii.
Mor Kankang war na génne li mu mburu làmb ji bu bëggee mu oyof Na xam heure bi mu koy génne.
ci moom. La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mor Kankang war na def bu jugee heure ay ndabu laax. Du ma la wax lim ba fayoo leen ma xaalis, ngeen bëgg ma nekk di leen wax sarax yi, du ma ko def.
La ilaha illallah.
Mor Kankang war na neexal imam, am na sarax bu imam moom ci moom.
Imam.
Imam julli.
Imaam.
Te suba ci àjjuma ji, avant ñoo julli juma la ko Mor Kankang war a génne.
Laa ilaaha illallah. Avant ñuy julli juma.
Waaw, avant ñuy julli juma la ko Mor Kankang dem ba ca imaam ba jox Ah, du ma ko wax.
Sarax bi saraxu lal. Wallaay ndeysaan.
Xam ngeen làmb ji dafa tourné ci, dafa jógee ci lu ñu ñuul, gis ngeen, ñëw ci lu weex.
Dafa jóge ci lu ñuul.
Ñëw ci lu weex.
Dem ci lu weex.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Loolu mooy signifier lan?
Mooy signifier làmb ji instant bii muy wax ak yow nii, dafa jógee ci lu ñuul ñëw ci lu weex. Kon lu weex mooy daan làmb ji. Te làmb ji dernière minute, Mor Kankang dernière minute, muy Presse muy Mor Kankang, ku ci am sëriñ yu mën a téye kurus nañ leen ko téye. Làmb ji bu ngeen maytuwul di ngeen dina non lu may wax ni wallahi la si laa ilaha illa huwa, ku yaakaar ne jamono ji barki Seydina Muhammad téye nga sa victoire di naagu, dinañ ko foqati ci biir arène nationale, ngay jooy yaag say bokk, ndax Senghor yi nga xam ne da ngeen a suul sa armel, sulli nañ leen, am na juróom, am na ñetti fan.
Am na Senghor yuñ suuloon ci armeel.
Waaye di ko Senghor yoo xam ne fóot lañ ko liggéeyee, jigéen guy gis fóot.
Suul ko ci armeel.
Am na sëf boo xam ne ci boppu néew lañ ko suul.
Sëñ Xaadim, li ngay wax doy na waar de.
Man li may wax dama kaa ragal, direct laa koy wax.
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Ma ne li may wax direct laa koy wax.
Laa ilaha illallah.
Ma ne li ma leen di wax direct laa koy wax.
Mais ña ñoo def loolu?
Am na ci koo xam ne dina ànd ak jinne.
Ci combat bi.
Waaw, di ñëw arène nationale.
Mais kan moo suul yëf yi ci armeel yi, sëñ Xaadim?
Non, sax nga xam nga du ma toog fii naan diw moo ko suul. Xanaa kon Sénégal génn ma réew mi.
Laa ilaha illallah. Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, am na mbër moo xam ne bu jugul dëgg bu pare dana am blessure tànk.
Après combat bi.
Waaw, ndax mbott lañ liggéey, mbott.
Mbott.
Lañ jël ak yaxu jën.
Yaxu jën.
Liggéey ci pour mu damm cëri.
Mbott ak yaxu jën.
Séeréer moo ko def.
Pour
La daloon Balla Gaye lay ragal mu dal ñaari mbër yi après combat, feebar am ci.
Laa ilaha illallah. Kon bataille mystique bi.
Yéen da ngeen dof.
Xaadim, li ngay wax doy na waar de.
Yéen da ngeen jël combat bi tuutal ko. Mais ñoom ñiy bëree tuutaluñ ko.
Kon ñoom am na fu ñu yóbbu combat bi.
Barki may wax sëriñ yi naan, sëriñ yi toog naan mbër yi bopp dafa ub. Fii nit tax nit ñun ñu doonul mbër sax, ñun suñ bopp day tëj. Nañ bàyyi, nañ wax xam-xam.
Waaw, gars yi dinañ ñaari mbër yi daal am na ku ci boppam tëju.
Lan mooy loolu?
Ah, nangu tax bopp tëju lu mu doon.
Bopp bu tëju lan mooy loolu? Xam-xam la.
Ba ma la ko laajee.
Nañ bàyyi di jël sëriñ yi di leen may bës, ñu leen jox ay 10 000, ay 20 000, di leen ko wéef ñuy may bës. Loolu du xam-xam. Dajjil.
La ilaha illa, waaw.
Dajjil paquet, beneen paquet bi daa jeex, nga dajji paquet, beneen paquet jeex, nga dajjiwaat paquet teg. Man loolu suñu Xaadim borom réew, lu ma dajji dajjaat lu bees. Man la borom seet bu leer bi. Neex wet naqari wet, dof bi ngeen di waxal. Ku leen gën a dof da ngeen a ceddo amul. Ngeen ne mbër mu ngeen ne mbër muy sëriñ buy def làmb amu fi Sénégal.
Dakar.
Ku ko wax waxu dëkk. Dof baa ngi nii.
Ay ndax dëkk fii ci Yoff laay bàyyee ko Saalum.
Bàyyi leen di maye bës. Beneen bi ma ñëw nag taxaw ci digg Mor Kankang, fa laay ñëwaat.
Mor.
Pare gu ma de.
Ba tey yaa ngi ci Mor.
Mor Kankang kay pare gu ma.
La ilaha illallah. Kon Mor Kankang war naa jug.
Mor Kankang utal leket. Nga jël dugub. Nga def ko, nga dem jël dugub bi, nga dem ut mbuus sarax ko gumba. Gumba gi nga koy sarax. Xamal heure ba ngay jël di dugub ngay jël. Nga jël ko def ko ci leket jouru combat bi. Nga jël dugub def ko ci leket, nga dem ba ci gumba nga sarax ko ko. Mais boo ko saraxee, da ngay jël dugub bi nga sot ko ci mbuus. Après leket boobu noonu moom ngay dëppoo jël arène nationale. Mais du ma wax ban heure nga koy def.
Te doo ko wax heure bi.
Bu doon maay Mor Kankang man di ko ñaanal.
Woo leen Sëñ Xaadim waa kër Mor Kankang.
Dina rey bëy bu xonq ak bëy bu ñuul jéggi ko jàll, mais du ma wax ban heure la koy rey. Da koy rey ci buntu këram, deret ji law, mu jéggi ko jàll. Lambu ceddo lay, lambu ceddo moo nekk nii de. Boo ragalee doo dem.
Mais am na ñu naan làmb ji jarul tuur deret nag.
Waaw, yow dégg yow, gars yi li ñu rey si deret ci lambu ji, nga naan man jarul tuur deret.
La ilaha illallah.
Deret bi li mu law ci lambu ji ak néew yeeg ak bagage yu néew yeeg armeel yëpp a ngi ci lambu ji. Ndaa yu bon yëpp a ngi ci lambu ji. Xërëm yaa ngi ci lambu ji. Gàllaaj yaa ngi ci lambu ji. Waaye yow fitis yaa ngi ci lambu ji. Dañ bàyyi seen soob yi ñuy def.
Mais fi mu nekk nii, kan moo gën a taxaw ci ñoom ñaar?
Instant bii nii may wax
ak yow tey la lan, Souleymane? Jeudi le 27. Ban weerati?
Novembre.
Novembre. Fii ñuy wax ak yow, Sëñ Xaadim, le 22 heures 32 minutes moo jot. Actuellement nii ñoom ñaar.
Man de bu ma doon wax tey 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 nii ku taxaw nii.
Tey ba tey ñu ngi ci.
Bu làmb ji changé wul. Prince moo taxaw.
Prince.
Waaw.
Ci wàllu ñaan.
Ci wàllu ñaan.
Waaye dara weesoogul tamit ci Mor.
Déedéet, dara weesoogul ci Mor.
Ndax làmb ji des na ñaar.
Ndax Mor Kankang dafa wéet ci combat bi, dañ ko jàppale. Man maa ngi soññu rek, maa ngi wax rek.
Bëggal naa ko jàmm, moo tax may wax ci moom.
Moo tax nga wax ci moom.
Waaw.
Mais problème bi, sëñ Xaadim, ñu gis Mor Kankang deful open press, dafa def point de presse.
Déggoo li ma la, jàppale bi moo des. Mor Kankang mi ngi fi de, mbër maa ngi fi de, mbër mi mi ngi fi de, mais jàppale bi moo des.
Jàppale bi moo des.
Waaw, mais Mor Kankang bu góorgóorloo ci tettal yii may wax, góorgóorlu ci sarax yi lii may wax, mën naa dem ba fekk ci vrai 50-50 ñoom ñaar.
Ci wàllu mystique.
Ci wàllu mystique. Ndax Mor Kankang ay tettal ñoo ko dese si làmb ji.
Ñoo ko dese ci.
Waaye waa Bawol, waa Bawol, Mor Kankang seen doom la. Waa Bawol, Mor Kankang seen doom la, fa lay juddoo, fa la yeewoo. Dajale leen li ngeen am ngeen jox ko waay.
Da nga gis ni dafa dese jàppale.
Waaye jàppale bi dafa des. Bu ko waxee, bu ko waxul yëpp dafa des. Man sama li saxaar du ma nax, mais presse dafa am ginnaaw, dafa am jàppale. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñaanal presse sax te presse xamu leen.
Te jàppale dafa.
Te ñooñu ñu entouré presse ñoo fay sëriñ yooyu. Waa Pikine ñoo fay sëriñ yooyu pour ñu dooleel presse.
Xaadim, li nga wax doy na waar.
Kon waa Bawol nañ jóg dooleel Mor Kankang.
Kon presse moo ëpp jàppale.
Waaw, moo ëpp jàppale foofu. Waaw.
Mais ñu gis presse li mu defewoon ci face to face bi, noonu la def ci open press bi. Dafa jël kii wu njulli teg ko ci bopp bi ba xam ne njulli ba tey, noonu la defaat ci open press bi.
Waa loolu daf lay wane ne la si ñu tuur la rek. Xam nga njulli bu nawet jotee dañuy xarafal. Waaw, loolu nag moom du ma si xaw a.
Doo ci xuus, doo ci xuus.
Yooyu moom gàllaaj moom, waaw.
Léegi Léegi foofu laay taxaw moom, dañu naan saraax ci beneen combat bi, Souleymane, ndax boo xoolee sëñ Xaadim, mbokk yi, lim toj ci diggante Mor Kankang ak Prince, yaakaar naa ni kenn mënut a wax lu weesu lii te du wax.
naa ko leb rek. Waaw, li may baaxee Mor Kankang rek. Te loolu xam nga affaire yaa ngi nii.
Waaw, rumbal.
Li ma koy baaxee tuuti may ko ko. Bu ngeen ko mënee na ko def.
Bagage yaa ngi fii de.
Moom dama dégg mu ne maa ngi nuyu, xaw ma nag ban sëñ Xaadim lay wax.
Mor Kankang, waaw, nee na de sëñ Xaadim xamuñu nag.
Waaw, xamuñu man la, xamuñu kan la.
Waaw.
Waaye dane maa ngi nuyu sëñ Xaadim borom réew. Maa ngi koy nuyu au passage. Bu dee man la, maa ngi koy nuyu. Bu dee du man, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy ziar bu baax. Man tamit maa ngi nuyu presse. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Pikine gi yëpp. Li may mën a wax may ma may ko Mor Kankang. Mor Kankang bu mënee na jël mbaam sëf, mbaam moo xam ne dafa jur ba jurutul.
Mbaam sëf.
Mbaam moo xam ne dafa jur ba jurutul. Mu dem fekk mu jaar si yàlla yi juróom-ñaari yoon. Bu koy def na ko def bu naaj bi tàngee, diggante 2 heures jàpp 3 heures. Bu ko mënee na ko def.
Pour la loolu?
Bu ko defee sëf yu bëri dina toj, gàllaaj yu bëri dina yàqu. Waaw, te mën na am plus 1000 chance ci kon ci combat bi. Dama ko koo may direct, waaw.
Balaa ñuy jeexal combat yi.
Presse tam dama koy may.
Waaw, mayal presse, après ñëw ci fils de Fils de Mbaye Guèye.
Presse dama koy may. Presse dama koy may parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ.
Dëgg la, ñëpp.
Mais presse dama koy may. Presse li ma koy ñaan, bu xëyee moom presse bu xëyee na wut tàngal guru. Li ma koy wax na ko jël de. Na wut tàngal guru gu weex ak gu xonq. Mu wut tàngal gu bari, mu def ko ci gur yi, mu tibb di ko jox ay tout tànk.
Loolu nga may presse.
Te bu xëyee, bu ñëwee suba la, bu ñëwee bésu combat bi tey la, na dem soobu ji géej juróom-ñaari mbar, mu dugg si géej, mu taxaw, mbar bi ñëw mu sóobu, beneen mbar ñëw mu sóobu, beneen mbar ñëw mu sóobu, ba muy juróom-ñaari mbar, mu ut ñaari 10 litres yi nga xamante ni ndoxu géej la. Mu def ko ci, yaa ngi dégg? Waaye buy dem na wut meew wala soow, mu sotti ko ci géej gi, neexal rawaan bi. Mu jël ci ñaari biteel yoo xam ne daf koy yóbbu arène nationale. Maa ko may lii.
Baax na ci moom.
Waaw, baax na torop.
Laa ilaaha illa sëñ Xaadim, xam nga lii fi rek lay xewee, di la may ngay utiliser, waaye képp ku ko soxla it na nga ko woo. Waa kër Mor Kankang yi, sëñ Xaadim alerté na leen nag. Waa kër Prince yi tamit noonu. Sëñ Xaadim, combat spécial bi, fils de Mbaye Guèye, fils de BM.
Waaw, fils de Mbaye Guèye ak fils de BM, lii la wala lële la, mënuñoo xuus si biir.
Ñëpp yow lañ ciy déglu.
Li may wax fils de Mbaye Guèye mooy jamono jii may wax ak yow, fils de Mbaye Guèye na tey na dal ci combat bi. Waaw, mi ngi bëri xare boo xam ne mbëru samp la, mbëru tettal la, mbëru sarax la. Waaye tamit fils de BM mi ngi bëri xale boo xam ne doomu tuur la. Kilifa yi ma gis ñi ne ci ginnaawam duñ ay caaxaan.
Moom fils de Mbaye Guèye.
Waaw, ay maga ko, ay kilifa ñoo ko séq. Ay waxuma la ay yu ndaw de, ay kilifa, ay borom bopp yoo xam ne ay kurus lañ yor. Kon moo tax combat boobu noonu, ku ko teg ci mystique mën ngaa ñàkk. Man li ma leen di wax rek mooy na sarax yi bëri ci côté Mbaye Guèye, na sarax yi bëri fils de Mbaye Guèye.
Te wallaay lesi laa ilaha illa huwa, combat boobu rek mën na grand combat. Kooku buñ xaar, buñ xeexee, mën ngeen gis lu ngeen mësul gis.
Sarax yi, kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Fils de Mbaye Gueye.
Sarax.
Bu yokkee sarax yi, waaw. Jamono ji Fils de BM fu mu taxaw baax na.
Kon Fils de BM fi mu taxaw baax.
Waaw, moom fi mu taxaw baax na. Waaye bu moytu tamit Fils de Mbaye Gueye fekk ko, parce que Fils de Mbaye Gueye li des ci moom bu ko montalee muy ay sarax, ay teetal, da koy fekk si. Kon làmb ji day ñëw 50 ñoom ñaar. Bu ko fekk see, làmb ji mën na ñëw 50. Waaye attention kaw.
Ci ban combat?
Ñoom ñaar.
Fils de Mbaye Gueye.
Fils de BM.
Attention kaw.
Barki Seydina Muhammad, am na ci koo xamante ni moom tamit bu encaissé coup lampataake bi, jeexal na ci combat bi.
Ci diggante
Combat boobu am na kuñ ci jox koo xam ne dóor mu daanu la.
Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM.
Waaw.
Am na koo xam dina indaale dóor mu daanu.
Waaw. Moo tax am na keneen ki na moytu, mais dama leen di wax ñaar wala ñett. Nañu moytu ñoom tànk yi. Ñu suqal bi ku jëm suuf, wet gi taxaw. Jëli ba fa lay jeexee.
Si ñoom ñaar.
Waaw.
Fils de Mbaye Gueye.
Fils de BM.
Nga ne am na koo xam ni.
Na moytu tànk bi.
Na moytu tànk.
Sóor wetu gauche bi. Waaw.
Sëñ Xaadim, xaaral ma xool waa Pikine ñooy woote wala waa Médina. Salaama.